Yor daal dina koy def en tout cas ci lu soxal mbirum suuf ak yu demee noonu, ñu ciy tudd Mansour Faye ak Marème Faye Sall. En tout cas daanaka bu ñu ko daal di xayma, ëpp na li nga xam moom mooy 2 millions, 2 millions de mètres carrés yoo xamante ni ci département bu Dagana foofu la daal di nekkee, muy commune bu Diama. En tout cas ci affaire suuf la ba léegi nii dafa mel ni Sénégal mbirum suuf ak ñi fi nekkoon jeexagul.
Commencé wul sax, Khalifa, parce que tey ci wàllu suuf bu ñu xoolee, bon, ñu baal ma de, maa ngi nekk doon recherche vidéo même animateur émission boobu nekk Fafa TV. Am na yeneen nit, ay yeneen borom xam-xam yu mu interroger, ñu wax même discours bi Cheikh Omar Diagne wax, te amul benn problème. Dama fàtte woon ne déceler élément bi démb bi ma si jotee, mais c'est exactement comme li Cheikh Omar Diagne répondre, loolu la ñu répondre, mais amul woon problème. Bon, xëy na dinaa ko gis, xëy na mu dellu si waat ci. Mais de toute façon, Khalifa, ñun défendre ñu kenn, nekk lu ñu fi kenn, du ma Samba, du ma Demba, juste dañuy jéem a chercher dëgg pour ànd ak moom. Du kenn ku ñuy défendre, du kenn ku ñuy défendre. Bi mu fi jëkkee wax ci affaire dalal gan yi ak et cetera, ak sortie yi amoon ak yépp, bi may wax ci sëñ Cheikhouna mu sëñ Baara mu sëñ Fallou mu sëñ Touba mi nga xamante ni xam naa ko en tant que consul bu nekk Arabie Saoudite. Mais bi ñu waxee, man dama indiwaat ay lettres yoo xam ne xam naa ko ba noppi, wax man li ma xam ci nit kooku, du woon ci faveur Cheikh Omar Diagne. Donc ñu nekkuñu pour défendre kenn, dañuy chercher pour jéem a nekk ci dëgg toujours, et loolu moom mooy réalité. Question bii Cheikh Omar Diagne répondre, am na ñeneen ñu répondre et dire la même chose, ba dellu soit ci histoire sax tirailleur, ba xamal ni du histoire, duñu ay tudd ñu woon ay tirailleur, ay espions lañ leen doon woowee jamono jooju.
Espion.
Waaw, donc ay déclaration yu leer, yu clair yoo xamante ni bii ñu bëri def nañu ko, mais xëy na Cheikh Omar Diagne quoi cette fois-ci. Alors ci wàllu li nga wax sànq, muy ki nga xamante ni bii mooy Mansour Faye ak Marième Faye Sall, ci comme yéenekaay bi li mu bind di yor yor ci suuf soo xamante ni bii am nañu ko. Defe naa ni loolu, Khalifa, coow la loo xam ni jeexagul de, c'est commencé. Peut-être mën nañu wax ni 2 millions mètres carrés, c'est trop quand même, mais ñaata hectares par exemple? Et xam nga lan lay bañ aussi, bu ñu def xeexu politique ba duñu logique ci ni ñuy defee suñuy ay enquête. Gis nga Marième Faye Sall ak Mansour Faye, lu ñu am ci suuf ci Waalo ak Gànjool, ay étranger am nañu lu ko ëpp te exploité wuñu ko. Ñaata ci ay at la waa Waalo doon xeex ba ci ministre bii nga xam ni tey moo nekk affaires étrangères di Yacine Fall. Man couvrir naa bi ma nekkee Sen TV, bon, présentateur quoi, ñu jàllale élément mu ànd ak ay ndaw yu dëkk Waalo pour dénoncer façon bi nga xam ni moom la Mimra di jële suuf si foofu ci Waalo. Et bu ko jëlee, bu liggéeyee ba noppi itam, déchets yi nga xam ni moom lay def pour yàq environnement bi ci boppam. Frank Timis mi, ñaata hectare lañ ko jox ci suuf?
Bari na.
Am na suuf suñu joxee soo xamante ni bii, xam nga lu ñu fay bay? Ñax. Ñax boobu nga xam ne moom la ñuy alimenter xar yi, te ñu koy jox xar yi, te takk bi cher, maa ngi fàtt nu mu tuddati. Dañu koy exporter. Dañuy bay ñax mi, dugal ko ci ay conteneurs, ay bateau yu génn ko à l'étranger. C'est-à-dire ñax mi baax na genn baax goo xam ni yéenewuñu ko sax waa Sénégal. Plus de 500 hectares la ñu jox Frank Timis. Nañu xool loolu. Yeneen i étranger yu bëri yu fa nekk, ferme West Africaine foofu la nekk. Ñaata hectares lañ leen jox foofu? Bu ñu bayee ba noppi, li ñuy bay foofu lañ koy yebe ay conteneur, teg ko ci ay camion, indi ko port bu Dakar, mu dem Angleterre. Bu ñu yóbboo seeni ay marchandises Angleterre, ñu inspecté ko, xam ne lii consommable, mënuñu koo jëfandikoo fii Angleterre. Dañ koy yebaat ci ay bateau, indiwaat ko Afrique pour ñu consommer ko Afrique. D'accord, li Marième Faye Sall am ak Mansour Faye ci wàllu suuf jaaduwul, parce que ñoom dong duñu ay sénégalais. Te ñoom dong waruñu bénéficier ci suufu Sénégal, te privilège bi ñu am waru leen permettre ñu am ci suufu Sénégal loo xamante ni bi keneen mënu koo am. Mais du ñoom dong, ñeneen ak ñeneen ñu am ay société.
Affaire 94 milliards yi dox diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo, lan la? Nga foog ne xaalis la. Suuf la.
Mbirum suuf.
Mbirum suuf la. Ñaata ci ay directeurs yu nekkoon ci nguuru Macky Sall ñoo xejj am ay société immobilière tey fii ci Sénégal? Nañu remonter enquête yi, Khalifa. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi soutenir politique gu Pastef, nekkoon ci nguuru Macky Sall, dañu am ay société immobilière. Nañ def seen enquête à partir du domaine pour gis ne ma leen wax ay sociétés yoo xam ne domaine reconnaître nañu leen, xam nañu leen, te ay anciens directeurs wala ay responsables politiques yu xejj yi nekkoon ci APR, te tey il roule pour Pastef. Waaw, il roule pour Pastef. Te bu ñu defee enquête, daañu xam ni ñoom ñoo moom société immobilière boobu yoo xam ne fa ñu nekkoon moo leen permettre ñu am accès ci suuf, di ko jaay, di ko joxe. Farba Ngom lu mu am ci suuf, fu mu ko jëlee?
Ñoo jaaxal ñëpp.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam mënoo leen a lim. Ñaata nit lañu fi tudd ci suuf? Tey bu ñu waxee wàllu suuf, même coow lii nga xam ni moo dugal Samuel Sarr kaso bi, muy West African Energy, suuf si ñu tabax société boobu, entreprise boobu, suufu kan la? Suufu Senelec la. Nan lañ ci jotee? Est-ce que duñ ko leeral? Ak yeneen ci ay société, nombre d'hectares yi nga xam ni moom la GCO xawma CGO di exploité ci àll bi, kan moo ko moom? Du suufu Sénégal? Ñaata nit ñu am ay hectares yu kenn dul jeexal fii Sénégal? Kon nañ ci dugal Marième Faye Sall, nañ ci dugal Mansour Faye, nañ ci dugal Farba Ngom, nañ ci dugal keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Dagg xol ko dafa jeex, dañ ko tong tong comme aw nag. Ñoom ñépp ci am, ñoom ñépp ci am. Remonteel ba ci jamonoy nguuru Macky Sall, nguuru Ablaye Wade. Ñu bëri tey ñu nekkoon ci nguuru Ablaye Wade, nañu xool seeni ay suuf, dañu tibb ba doyal, parce que fi ñu toogoon moo leen di permettre. Donc li ma bëgg mooy ñu généraliser yëf yi. Affaire bi du Mansour Faye dong ak Marième Faye. Jëm ma jëm, xalaatuma leen défendre parce que ñoo dañoo def lu ñu weng, mais dama ni ñoom li ñu jël ci suuf tuuti na par rapport ak li ñu fowee suufu Sénégal. Mimran mu ngi fowee suufu Sénégal, Frank Timis mu ngi fowee suufu Sénégal. Waalo googu dafa jeex pratiquement. Waalo dong, Sénéguignant, ñaata suuf la occupé foofu ci waalo gi? Mu ngi ci agriculture, mu ngi ci immobilier, mu ngi ci leneen ak leneen. Ñen ñoo nekk ci ginnaaw Sénéguignant? Affaire bi du suuf, mais ci lan la ñu làqatu? Yeneen société yuy valoriser suuf soosu nga xam ne am nañu ko. Affaire bi enquête la laaj bu gën a dëgg, bu gën a xóot, boo xamante ni, Khalifa, tey connexion yi dafa bëri, implantation ay boutique fii ci Sénégal, yan boroomi tur ak yan kilifa ñoo nekk ci ginnaaw implantation boutique yooyu. Foog ñu approfondir enquête yi. Moo tax baat bi Ousmane Sonko waxoon ni rebattre waat carte gi, renégocier waat. Khalifa, même bu fekkee dañu leen ko doon jaayee 500, ñu continuer maintenir 500 boobu, mais dañ ko war a renégocier waat, parce que importance renégociation bi mooy tax nga xam ñan ñoo ci bokk ak ñan ñoo ci nekk. C'est très important. Mais tey bu ñu waxee waalo, lii ñu wax ni mooy 2000 mètres carrés, non, 2 millions mètres carrés. Bon, ayuma loolu ci calcul, mais war nañu xam ñaata hectare la. 2 millions mètres carrés, war nañu xam ñaata hectare la. Nga calculer hectares yooyu ak 500 hectares yi ñu jox Frank Timis, ak yeneen junni hectares yi, ay junni junni hectares yi nga xam ne Jean-Claude Mimra mu ngi koy exploité. Jean-Claude Mimra tibb ci suufu Waalo ba doyal, tibb ci suufu Bawol ba doyal, parce que bokk na ci exploitation wu phosphate bi nekk ci Bawol. Ba fàtte ni Bawol am na phosphate, Ngunjaan dëkk Mbay Jon, ba fàtte ni am na phosphate. Nañ xool implication yooyu yépp, Khalifa, de façon globale, ñu def ko doxalin woo xam ni du lalu ci wàllu politique wala par parloo, parce que dafay doon cible, te tey bu ñu ciblé dañuy perte. Dañu war a nangu suuf yépp, Sénégal exploité ko, Sénégal utiliser ko. Xam nga ministre bi wax lu jëm ci wàllu agriculture, wax na lu jëm ci ay siir yoo xamante ni bi ay tool yoo xam ne dafay lang ak autoroute Ila Touba bi. Nga xam ni technique bu doyewaar noonu, waxuma la réaliser ko, mais xalaat bi dong dafa jéggi dayoo. Mais tey nañu laal suuf yooyu nga xool.
Même ci politiciens yi nekk ci opposition bi, Khalifa, bu ñuy laal suuf soosu nga dégg la ñu commencé yuuxu. Ñi ëpp am nañu fa ay tool. Boo xësee passé péage bi nekk Thiès ba bi ngay egg péage bi nekk Touba, bu ñu la waxee ñaata ci ay politiciens yi nekk pouvoir comme opposition ñoo fa am ay hectares yi suuf yu dul jeex, yoo xam nañ koy jënd ak ay njëg yu bon ci baykat yi. Ñii dañ def ay pexe nangu ko par la force te kenn amu ci pexe. Khalifa, tey boo ko xoolee sa loxo dem gémmañ. Nañ ko commencé set projet bu ma Bouba Diagne boobu nañ ko commencé. Dëkk bi dañ ko séddoo, Sénégal dañ ko tong-tong. Comme nañ ko tong-tong nag, Marième Faye Sall jël saamam, Mansour Faye jël saamam, Adama Faye jël saamam, keneen jël saamam. Yow boo ñëwee ci jàkkee Adama Faye ji, muy foofu këram gi nekk, nga dugg aéroport, ay mécaniciens ñoo fa nekkoon ak benn daral. Mais taxawal ci miir bi nga yër nga xool, Khalifa, mënu gëm ni fii suuf bu ñu réservé woon la pour aéroport. Pire, Macky Sall a créé une entreprise wala une société boo xam da ko rattaché ci Caisse de dépôt et de consignation, moom la Xafa Touré jiite woon. Ñu jox ko quota bu yaatu ci suuf soosu. Nga xam ni man bu fekkoonte woon ni sama kàddu am na solo ci nguur gi, société boobu dañuy nangu lépp lu nekkoon suuf ci moom. Parce que tey président Diomaye dafa war a veiller ci dekkalaat aéroport bu Dakar. Comme ça Sénégal am ñaari aéroport yu dañuy uuf yeneen aéroport yi ndaw yi nekk ci gox goxaati. Aéroport du doy, non seulement dina yokk emploi, yokk ay retombées ci réew ma, mais infrastructure bu aéroport kenn du ko gasaxal, kenn du ko gasaxal. Fii nga nekk ni di def émission fii nii, ci suufu aéroport la bokkoon wala ci suufu camp bi, nu ñu koy woowee cité bi, cité Batrin. Batrin benn pàcc la ci armée bu Sénégal. Cité Batrin foo xam ni dañ ko boole woon aéroport ak soldats yi la, ay nit, ay promoteur ànd ak nguuru Abdoulaye Wade, ñu xotti ko, toj xeer yi, créé fi ay millionnaires ak ay milliardaires. C'est exactement ça. Kon affaire bi du doon xeexu Marième Faye Sall dong ak Mansour Faye, mais ça doit être benn xeex boo xamante ni dañ koy jagleel képp koo xam ne da nga sàcc suufu Sénégal te sa position wu politique permettre la nga def càcc googu, waaw.
Voilà, justement, même jour yi am na benn bu ci génn ba ñëwaat sax amaana ci li nga xamante ni moom mooy mbirum peut-être Barthélémy Dias, en tout cas mi nga xam ne Conseil constitutionnel dafa daal di déclarer incompétent ci ay mbiram. Mu mel ni Barthélémy Dias dafa bëggoon a delluwaat ci Assemblée nationale.
Non, du woon bëgg a dellu. Jàppewuma ko noonu. Mais li am te am mooy bu fekkente ni bi jël nañu benn décision ci yow, jaadu na say avocat def benn recours. Mais xamoon na ni moom Barth, parce que bi mu nekk ci opposition bi, étant député, wax na ko ci kanam ministre bi nga xam ne moo nekkoon avocat am de maître Aïssata Tall Sall, élément baa nga fi. Xamoon na ni kon 5 at yi nekk ci kanamam mënul nekk député wala mu nekk leneen parce que dafa inéligible. Xamoon na loolu, mais jaaduwul yoon tegu ci sa kaw nga am ay avocat te doo def benn démarche. Dégg naa démb ba tey ñuy commenter ci ni lan moo tax Conseil constitutionnel ni dafa incompétent pour àtte. Dama foog ni Conseil constitutionnel mënuñu ko tàccu tey, suba ñu xas ko.
Déedéet.
Parce que defe naa ni bu nee dafa incompétent ci dossier bu Barthélémy Dias, loolu mooy dëgg. Xam nga tax ma ne loolu mooy dëgg? Parce que dafa dund moom Conseil constitutionnel benn pression bu gën a diis. Sama xam-xam maa ci jëm ci wàllu yoon de, yoonu Sénégal. Amoon na pression bu gën a diis, bu gën a metti, bu gën a diis, bu gën a compliqué, muy bi Macky Sall ne dafay dàq datu élection yi, bëgg ko yóbbu beneen date boo xamante ni bii opposition bi kenn àndu ci woon. Mu weñ loxo Macky Sall ni ko dañuy respecter calendrier électoral bi. Defe naa loolu ak njàmbaarte la te Conseil constitutionnel moom la def. Benn. Beneen bi ci des, gis nañu ni mu accompagner président de la République bi moo xamante ni bi gagné na élection yi, ak courage bi mu am. Gis nañu itam bi ñu leen tuumaalee wàllu corruption, fulla ji ñu am ci jël seen ay responsabilité, teggi wax jooju. Kon defe naa ni tey dundul ci obédience su kenn, parce que nag wax dëgg Yàlla, ku ne xam nga ni Macky Sall mu ëpp xët-xët président Bassirou Diomaye Faye. Kon ku mën a def face Macky Sall pour teggi li mu wax, defe naa ni tiitoo pression président Bassirou Diomaye Faye ba wax loo xamante ni bii méngoowul ak dëgg. Certes Conseil constitutionnel, Sénégalais yi ñu ngi ko commencé découvrir di limite bi mu amoon ci jamono yi Ablaye Wade daganale troisième candidature am ba ni woon maa waxoon waxeet ba ci la mouvement Y'en a marre defoon benn kees, benn cercueil, dem teg ko buntu Conseil constitutionnel. Yooyu yëpp xew na fi ba amoon ci ay arrestation. Yooyu yëpp xew na fi, mais teewul ñu xam ne toujours institution la boo xamante ni bii xëy na li mu déclaré incompétent, mënuñu lu dul nangul ko ko, parce que nag bul fàtte ni Conseil constitutionnel wuute na ak juridiction bu Sénégal de façon globale ni muy doxee. Dafa am moom statut boppam boo xamante ni bii ci lay dox. Kon bu dee moom dafa incompétent pour dindi li ñu def ci radiation bu Barthélémy Dias, dafay saxal radiation boobu. C'est très normal nag bu fekkee ay avocat am nga leen, ñu jël benn dogal ci yow, nga nekk député, ñu fal la suffrage universel, yoon ni waroo nekk député. Donc il faut nga saisir say avocat, ñu yóbbu wax ci kanamu attekaay bu mag bi. Léegi attekaay bi atte na, mënuñu lu dul, parce que dañuy wax ni toujours, xam nga Sénégal lu bëri dañu koy fowee, mais même yoon bi atte ci boppam, yoon boobu moo ni kenn du commenter décision justice. Xam nga Sénégal moom lu ne fay def, tey lépp la ñu banaliser. Mais même ñun journalistes yi, même ñun chroniqueurs yi, personne n'a le droit de commenter décision justice. Waaw.
Ci la ñuy dëkk toujours di ko def.
Ci lañ dëkk di ko def, te justice boobu ci boppam moo ni kenn amul droit commenter décision justice. Da ngay rendre compte rek décision bi justice jël. Mais wax ma, xoolal ma démbal tey ñaata nit ñoo taxaw teg leen ci seen ànd, yàq leen lu mel ni xay, ñoom Conseil constitutionnel. Alors yoon jàppandal na leen ñu agir rapidement parce que da nga commenter seeni ay décision. Foofu la Sénégal toll.
C'est malheureux. Voilà, mu ngi noonu. Beneen aspect en tout cas muy déclaration de politique générale bi nga xam ni daanaka ci vendredi.